Voilà, Saa Wolof, bi nga déggee ñaari discours yi, mun nañu wax ne apaisement la ñu soxla ñoom ñëpp.
Waaw, xam nga ñi ngi wax ne Ousmane Sonko, même ñi tiitoon bi mu waxee Sonko ne kii cuur ne bi mu déggee Sonko démb daa kontaan. Léegi gars yi daal di waxaat daal ne Barth persiste, xaju balcon bu dëkkee mbaw moom day persister ci li mu nekkoon rek. Léegi nag man li ñuy wax indignation sélective bi xew Sénégal, man moom laa d'accord. Gis nga mbir su amee, dañoo war a joxoñ kamu doon. Gis nga woote jàmm jooju cuun bu Sonko taxawoon barke démb naan jàmm noo moytu leen nii nangam, waa ji day continuer li muy def. Wax nga ne président Diomaye wax na ko, ministre de l'intérieur wax na ko, même Ousmane Sonko woote na ko Dakar Arena. Mais ñoom xam nañu ne mbir mi amuñ ci carte, violence képp lañ mën a def pour am ci dara. Te violence lañ dëkkee def. Pastef kan la jóg song? Kenn kenn mënu la wax ne la militant Pastef fii nga ko gis mu dem di songu kee wala songu, parce que xam nañ lañ am ci mbir mi. Ku am lu toll ni programme bi nga am, référence bi, agenda bi ak yooyu, ñu taxaw ne dañuy waxtaanee xam-xam, jël Sénégal donte administrativement sax day xaar toppi ko huit pôles, fu ñu dem wax fa la fa nekk, délivré mbir mi di la saf causerie, di la saf maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu taxaw di wax, nit ñi di ko déglu ndax xam-xam ba muy am di ko yëkkawliku, wala sëñ Sam Mbaye wala Alaaji Ibou Sakho, mbir mi naan tekk tekk jooju moom la gaa yi déglu, neexu leen, ñu ne naa ci xëpp kaani jàpp ay militant Pastef. Li ko dal seddut, man wax naa fii. Gis nga nag Sénégal parfois ñi leen jógal xeexal leen di tax li ñu am ñu tal ko, ñooñu chaque fois da ngay gis benn xaaj ci réew mi moom lañ teg bët di bind ci ñoom, di leen waxal lu bon, di leen saaga ba su joon Yàlla. Tey am na ci ñoo xam mën naa la ko limal, tey ñu ngi biir suuf. Teewul tey nga dàq ak nit, nit bind téere, wala tey la ko leen nit dàq xeex. Dama ciy jox exemple rek, dama koy faral di wax, ma ne Samba Lawbe Penda mi doon nekkoon Jolof ba fiñ toll, da ngay dégg sax nit naan waaw moo ne woon sëñ Touba man ak yow xajuñ ci suufu Jolof, alors que wiir wiir mook sëñ Touba ñi ngi xat-xatloo, te xamuñ ne Samba Lawbe Penda bañ li tubaab bi doon def ba sax wax sëñ Touba ne ko digal ma, mu digal ko, mu fare ji ak moom di ko déglu ci lu bari. Te Samba Lawbe du woon murit. Nga xam ne 1900 1895 lañ yóbbu sëñ bi, jublu ci sànq ko septembre 1895, janvier 1896 ñu yóbbu Samba. Te bi ñu demee Gabon sax benn mutinerie am ci kaso bi, maanaam fi ñu leen tegoon, bi ñu leen yóbbu isolement, ñoom ñaar lañ yóbbu ndoo. Looloo waral a wiir wiir te bët na nga ni Samba di ngi dégg lu ko neexul, te xoolal li mu xeex. Mais même sëñ Touba ba fi mu ne nii am na ñoo xam ne ñi ngi bind ay téere. Moo tax maa ngi jaajëfal Baye Mbaye Guèye si la leeral inexactitude sur la thèse de Rawane Mbaye wala nangam nag ak ñeneen ak ñeneen ñu ko fi def. Paul Marty fen ba yàqu di fenal sëñ bi, tey ay nit bindam la ñuy jël di taxaw. Mais Abdoulaye Wade bu démocratie Sénégal buñ koy respirer nii lam ko jaral, jaralu ko woon kenn ci ñi mu nekkal, waaye ba tey moom la ñuy taxaw. Mais xoolal ki gën a toroxal Sénégal, nga xam ne Sénégal ci Senghor, même en dehors Senghor mën nga ko comparer ak Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf, nga gis ne amul démocratie. Mais boo ko comparer ak ay naataangoom yi mu nekkaloon Afrique, nga xam ne Senghor amoon na démocratie, surtout jamono boobu. Reconnaître parti politique, premier parti politique normalement reconnu en 1974. La preuve en est que bi mu demee fële ci sommet kii bi nu mu tëdd fi africain yi doon tax doon daje, naataango bi dañ ne ko da ñoo nar a andil problème sommet OUA, le fait que ngay nangu parti politique di am ci. Mu ne leen man je préfère su ma demee bañ may wàcce, ñu wàcce ma ci xob moo ma gënal ñu wàcce ma ci arme. Nga bëgg ko mu neex la, am na démocratie bu mu am. Mais Abdou Diouf ak Senghor, comparé leen, ko ëpp démocratie? Abdou Diouf ko ëpp démocratie. Jàkko jaa ngi nii ku moo ne noonu. Comparé Abdou Diouf ak Ablaye Wade, ko ëpp démocratie? Ablaye Wade ko ëpp ba di ko may. Mais léegi comparé Ablaye Wade ak Macky, ko ëpp démocratie? Maanaam daa mel ni Sénégal dañ doon aspirer démocratie yéeg ba 100 mu nërmeel ñu bañ nekkaat 5. Kuy wut nit ku bon, Macky Sall la gën a bon. Te bi mu ci tollee mi ngi koy def. Ablaye Wade da daan taxaw am lu mu bëgg a jël, sëñ Abdou Aziz Senior wax wala sëriñ si wax comme niñ def Ousmane Sonko dem mu wuy ji ñëw lépp am jàmm. Da nga sant sëñ boobu, sëñ Seexuna Saaliw, Mais bu Macky, bu Ousmane Sonko meloon ni Macky Sall, su ko neexee tey mën na ne kenn du ko yilif, parce que li mu xeex daf ko xeex ba mu yegg si nag, te ñenn ñi ko ci fekk néew nañ. Xanaa patriote yi. Maanaam Ousmane Sonko moo sañoon taxaw li Macky, xam nga Macky Sall sax bi ñu ko nee cax daw na dem ca sëñ Baara naan ko làq ma, damaa ragal kaso. Kooku mën nga ne maanaam sëriñ ki, mais lan la Ousmane Sonko doon wax sax ay jamono ne moom dafay sax rus di dem ci sëriñ yi di leen dugal ci ay affaire, ñu naan ngay dem di làqatu wala nangam ak nangam. Kon kooku mënoon na ne amaluma kenn compte. Te démb bi nit ñi bi mu taxawee dóor ci taabal ji, ku dóoru ku sa yaram dawut lee ñu def ndar les loxo jàmbur ba muy lang. Man damaa yaakaar ne indignation sélective bi ci am, ceytaane gi am ci yenn gars yi, yenn journalistes yi wala yenn observateur wala ñiy woote soi-disant société civile. Maanaam li nga wax sànq wax nga ko, dañu dem ba banaliser dee. Su problème amee sax nja benn ay somme kii ci yàqu, maanaam ay yàqu-yàqu wala oto yi ñu ci toj la ñuy gën a xool comme bakkanu Sénégal yi. Kooku am lu ko naqari taxaw wax ne moom sax léegi Dakar lay nekk, duñ campagne. Kon bu la waxee tiit nga, mais qui veut la paix prépare la guerre. Du noonu ngeen koy waxee? Yonent bi sax Yàlla daf ko wax ne ko bu ñu leen dóoree fayu leen, Yàllaa ko wax. Bomb yi ñuy taxawal riis yi am ko ak beneen dëkk wala Inde wala yooyu, jàmm rek la leen may parce que kenn ñemewu leen a songu. Kon gis nga boo nekkee ci ay nit yu réew di màttaate, màtt boroomi bëñ réewande la. Boo foofu boo fa nekkee da ngay siiñ say gëñ bañ xam ne yor ngay bëñ. Ku nekk taxawaat fa nga taxaw. Démb bi ñu yegsee, waxuma sax Sonko, mais avant Abbas Fall di ñëw, ña jotoon dem fee képp biñ commencé di taxaw, barke ñi ma wut a génn muy ay benn benn xale. Ba mbir mi taxaw bi Ousmane ñëwee, ma ne ku làqatu xam kuy sa baay. Dañoo taxawoon nga taxaw wax Barthélémy Dias laa la wax, moo buggaan a yam fii lañ taxaw di forcer barrage fee nangam nangam. Su ko wóoroon ne ko bu génnee ci mbedd mi am ci ndam day défier nangam. Ministre de l'intérieur bii ngeen wax, ñoom ñoo ko njëkk a défier. Liñ bëggoon mooy pour wane chaque fois kuy wane lan ngay njëkk a wax mooy ay politiciens lañ, ay nangam ak nangam, malgré que rafetal gi nga xam ne moom la Jean Baptiste ma koy jaajëfal di wane ak yooyu yëpp, parce que moom li mu gëm mooy ci jamonoy Macky Sall sax dafa gëm ne pacifier wala nangam ak nangam affaire yooyu, mais boo koy def da nga koy defal ku ko jar. Am na gone yoo xam ne da nga leen di xool ci bët ñu xam li nga leen wax. Am na gone yoo xam ne da ngay gëdd, waaye am na yoo xam ne da ngay wutu yar ñuus ñu doog a xam lañ xew. Démb la ñu def fee wane ko mun taxaw ci doon xaju balcon ne mukk ba mbir mi pare. Waaw, comme d'habitude ni mu ko mane, xaju balcon taxaw di wow ay bawi xaj moom. Caravane passe, les chiens aboient, caravane passe. Caravane bi ba ñu ñëwee, caravane bi ba ñu ñëwee, xaj ba dane pat mbëwatul. Bu caravane bi di romb nag faaw nga continuer naan baw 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 baw. Loolu moo fa nekk taxaw naan ay nangam ak ay yooyu, maanaam waxi ku kii. Li am mooy génnoo du daa fa waroon dem conférence de presse taxaw Dakar fële siège taxaw Dakar. Thierno Bocoum lan la wax fii? Ñu gis ni moment bi ñuy taxaw Barthélémy ba ña nga ñu barricade fañ waroon a dem sax demuñ fi. Ñoom démb caravane ñu, campagne ñu, demuñu sax def conférence de presse. Nit ñaa ñëw muy ay kii mu taxaw kër baayam làqatu ba ñu yegsee ba mbir mi dem ngay taxaw di wax lii nii. Barth du reewandeem gi day jeex te élection yii moo tee Barth réglé. Kon cuun li ñu gën a war a sante Sonko mooy yor doole ba pare ak lépp xam ne réew mi ngi gis nga Sonko bu doon jalgati institution wala constitution ba ko Macky Sall defee ba bëggoon moo Karim Wade mu bañ, mu ne sama jëmm lu tax ñu jalgati constitution bi, daal di joxoñ Diomaye. Kooku du ñëwaat tey di yàq réew mi parce que réewam la. Baaw baax biir kër ñoom Barthélémy Dias sax dama gëm ne am nañu fa fan Sonko. Parce que nag neexut a bañ.
D'accord, Tafa, ci ñaari discours yi jàpp nga ne ils ont compris moom moo tax li nga xamante ne ni moom la sénégalais yi soxla woon.
D'abord man dama.